Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal, waaye di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku ci nekk ci téléspectateur, téléspectatrice su Xéewal TV yi ñu bàyyi xel saa su ne ci seen chaîne leader bi nga xamante ni moo leen di jox saa su ne li gën ci yéen. Waaye tamit di nuyu mbokki internautes yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy suivre ci YouTube bi, di leen jaajëfal beneen yoon, di wax ne rek tey jii ñu ngi ñëwaat ci beneen numéro ci seen émission Leeral. Leeral nag, saa su ne dañu ciy ñëw di leerlu ci yenn mbir yi, ndax saa suñu amee lu ñu jaaxal, dañuy daal di woolu ki nga xam ni ci moom lañu ko amee, ñu daal di toog ak moom ci plateau bi, fas yéene ko leeral. Leeral gi nag tey du lenn lu dul dañuy dellusiwaat ci mbiri soxna Aïda Diallo ak ki nga xam ni moo di Serigne Bass Bamba Xéewal. Dañuy faral di wax nag naan tungu ne du teew ñuy nataal, ba tax moom mi nga xam ni moom la ñu waxal, moom it mu wax, ñu teg ko ci suñu plateau, fas yéene cee leeral ay ponk. Gannaaw si loolu, dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu jublu ci waxtaan bi. Serigne Bass, ñu ngi lay dalal di la nuyu.
Ñu ngi lay fay, Papis, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, barke borom Tuuba. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci géeri géer ñi Seydina Mohamed, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di sant suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké, di wax mbokk àdduna bi yépp, ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog, di la nuyu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Voilà.
Di ñaan suñu nuyoo bii fekk la ci jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ayca, mu ngi noonu, muy Serigne Bass Bamba Xéewal, ci nuyoo boobu di la jaajëfal ci nangu bi ñu ngi nangul ci ñëw ci invitation bi nga xam ni moo di ci plateau Leeral. Tey nag, Serigne Bass, li ñuy leerlu, boo gisee xar kanam yi nga daan gis ci plateau bi boo mësaana ñëw ak bu tey bi, dafay daal di wuute lool, ndax nag Serigne Bass ñoo la dalaloon nga wax. Booba nag dañu cee amul woon benn firndeel, waaye léegi dafa mel ni am nañ ci firndeel. Ndekete li Serigne Bass di wax yépp, soxna Aïda daf ko may oto, ba tax àdduna yépp ŋànk loolee, xamle ni Serigne Bass kat mii am na lu ko soxna Aïda bokkal ba pare may na ko oto, ndax gis nañu vidéo bi ci YouTube bi tout récemment. Balaa ñoo def dara, Serigne Bass, dañuy daal di dem seetaani vidéo boobu ñu waxee ni dañu laa may oto, bu ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi.
Aïda Diallo jox la oto wala mu may la ay millions, tax ngay wax loo xam ne yow xam nga ne yow mi ko wax sax gëmoo ko. Aïda Diallo jox la oto wala mu may la ay millions, tax ngay wax loo xam ne yow xam nga ne yow mi ko wax sax gëmoo ko.
Voilà mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen vidéo boobu, li waa ji wax, nee na Serigne Bass soxna Aïda daf koo may oto. Loolu rek laa lay laaj, Serigne Bass.
Waa, xam nga, ci gàttal, pour mu bañ a sori. Loolu dara amu ci. Maanaam man ñàkkuma oto ba sëñ soxna Aïda Diallo di ma may oto. Ñàkkuma oto, ndeysaan. Démb dama jënd benn 4x4 bu bees. Maanaam bu rafet, bu bëla. Xam naa moom la gaa yi gis ne soxna Aïda Diallo moo ko may. Waaw naa, waaye nag ci gàttal, li may faral di wax nga Sénégalais yi, Papis, bis bu nekk dama leen di yay. Ndax nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la xibaar dikkalee, na nga ko gëstu ba pare door koo wax. Yonent bee ko wax de. Su la xibaar dikkalee, na nga ko gëstu ba pare nga door koo wax. Ama damay waxal Sénégalais yi ci li ñuy dégg. Damay wax ak Sénégalais yi loo xam ne ñoom ñépp a ko dégg. Muy olof yu leer nañ. Nee na la Sénégal rumeur moo koy doxal. Moo tax puusuñu, paasuñu, demuñu, dikkunu. Koo ci gis avancé wul, delluwul ginnaaw. Ndax lan? Rumeur. Te rumeur amul sens. Ci gàttal daal, ki wax loolu, wax na loo xam ne du dëgg. Waaw.
Du dëgg waxam jooju mu wax ci yow li nga wax, ndaxte moom nag kitaabu na ni soxna Aïda may na la oto. Waaye beneen boo xam ni it, Serigne Bass, gis nañ ko fi ci ba tey ci mbiri soxna Aïda la ñuy desandi, muy ki nga xam ni moom la Sénégal yëpp di coow, mu amee problème boobee rusloo askanam, rusloo population sénégalaise yi, muy Bougazelli. Balaa ma cee wax, Serigne Bass, dañuy dem seeti vidéo boobee nga xam ni moom Bougazelli def na ko, ñu daal di dikkaat ci plateau bi. Ayca, ma ànd ak sama réalisateur.
Leeral na lépp, xam na ni soxna Aïda Diallo mënut a jiite cant gi. Te loolu buntu la woon boo xamee ni ay noonu Serigne Touba dañ fay jaar pour jam yoon wi, waaye mu teel koo arrêté. Kon moom la ñëw tënku ci biir mbooloo mi.
Voilà, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo, moom Bougazelli ci waxam ju rëy jooju ni soxna Aïda maanaam daal comme ni mu ko mën a tuddee day yàq. Donc Serigne Bass, tey jii nan nga jàngatee wax Bougazelli ji mu wax?
Waaw, yar bee ko dal rek, yar bee ko dal rek. Xam nga yéene néeg la borom a ciy fanaan.
Xam nga yéenewuma ko lii ko dal nii. Yàlla na ko fa Yàlla génne.
Amiin.
Mais gis nga Yàlla, Yàlla gëmul nelawul. Xoolal yow nga def vidéo. Yéen a ko déggandoo li mu wax nii ci soxna si. Ne dafa am ñoo xam ne dañoo bëggoon a ñëw dugg ci yoonu murit yàq ko. Waaw, wax ci lim ci wax nii. Yoonu murit kenn mënu koo yàq. Ndax ki ko defar mi ngi ne jonn, demul fenn. Sëñ Tuubaa nee na bakkan bu mas dund dina mas dee ba mu des sama bakkan. Loolu Yàlla defal nag ko. Lii ñuy wax dee, Yàlla fegal na ma ko. Sëñ Bamba wax na loolu. Kon yoonam bii du xoolee soxna Aïda Diallo di ko yàq wala keneen di ko yàq. Déedéet. Mais gis nga yi moom nga damaa defoon benn waxtaan, ma ne yow miy seetaan, xoolal li nga def sa diggante ak sa borom. Xoolal li nga def sa diggante ak nit ñi. Ndax baax na wala baaxul, ndax defoo lu la mën a tabal safara. Sama wax ji de, gi nga bu ñuy topp suñu bas baa xew, nee nañ dafa naqari deret, day wax lii, day wax nangam. Gi nga dëgg neex da dëgg dafa neex. Sénégal danaa dëgg neexul. Dëgg dafa neex. Bu duggee ci nopp koo xam ne nangu naa dégg dëgg. Man du ma waxe sama bakkan. Man lu ma wax rek yàlla, lu ma wax rek dañ ma ko wax loo. Xam nga kooku nekk député. Nga nekk député, waaw, nga nekk député. Peuple bi fal la. Nga représenté peuple bi. Ñëw di taxaw ensemble di ñu wooteel suñu loi. Loi yi, loi di ñu wooteel loi yi nga xam ne tey maanaam ci la ñuy tëjee nit. Ci la ñuy defal nangam loi, maanaam ci loi daal nga ñuy ngay woote ay loi. Ba pare.
Yor kàddu askan
yore kàddu askan bi. Léegi di fayeeku 2 million. Yor sa oto. Ñu lay jox essence. Maanaam jox la passeport diplomate, jox ko sa jabar. Maanaam jox la lu bëri ci suñu xaalis. Yow loolu doyatu la. Nga dem gàddu ay faux billets. Daanaka ay milliards. Boo déggee layam gii muy layam layam yi nga xam ne lépp lépp xam nga ne dara tegu ci yoon.
Jooy sax def na ko.
Bàyyi ma ne xam nga bi muy jooy maa gis mu teg benn photo Sëñ Saliou Mbacke di bugg ko yërëm. Nit ñi yërëm ko, gi nga nit ñi yërëm la, Yàlla yërëm la moo gën. Teg photo Sëñ Mbacke di Sëñ Saliou Mbacke di bëgg nit ñi yërëm ko. Gis nga ni ma la xamal benn mbir. Kooku war naa xas soxna Aïda Diallo. Soxna Aïda Diallo daa yor ay faux billets. Pourtant jënd ñaata junni, 3000 nag la jënd. Yore xaalisam te benn xaalis nekku ci faux billet. Waaw, moom ñaata nag la jënd? Moom koy waroon naa jënd lu man 4000 nag, comme 30 quelques milliards lañ ko jàppe. Nee naa la gis nga kii ñiy wax. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Ñiy wax di dal ci soxna Aïda Diallo ñépp ay naafeq lañu. Ñiy wax di dal ci kawam. Amul ci kenn koo xam ne wax nga te Yàlla tax.
Est-ce que.
Ndax nee naa la Papis, nit ki soo ko bëggee mu nekk sa mbokku jullit. Yàlla nee na jullit jullit mooy mbokkam. Te gis nga balaa bëgg dee ñu naan génn da lay génn ci lislaam, mais génn ci lislaam du noonu. Xam nga génn ci lislaam du noonu. Yàlla dafa tracé yo li nga xam ne moom ngay def pour génn ci lislaam. Yàlla wax na ko. Mais du yii.
Dëgg la.
Dégg naa ko ne soxna Aïda Diallo du muuru du def ci waaye yow ñoom ñuy wax gis naa koo xamee sax benn jigéen dama ko yërëm. Ma nga taxaw naan soxna Aïda Diallo nangam, soxna Aïda Diallo nangam, mais benn moom muuruwul, ma nga teg greffage.
Est-ce que.
Xam nga ba pare naan soxna Aïda Diallo fii lay toog ci biir nit ñi, maanaam muuruwul.
Di digle
di tudd ay doom, di tudd ay doom, di nangu ay njébbal. Nañ bàyyi seen yi ñàkk fayda yi ñu nekk nii. Xam nga nee naa la soxna Aïda Diallo dafa naqaree défendre. Ndax lu tax mu naqaree défendre? Mooy soo waxee rek comme li ñu ma waxal nii ne ma may na ma oto. Gis nañ ma jënd oto ñu ne moo ma ko may. Maanaam wala nga wax ñu ne da koo nopp. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee ñu ne am na ñoo xam ne dañoo teel a commencé, dañoo bi affaire bi amee. Génn nañu wax. Ñu ne ñu def commentaire ci suuf. Ne kii da boo da nga koo nopp mu noppi wala mu changé wax ja. Man nag meluma noonu. Man ragaluma nit, Yàlla laa ragal. Man wóoluma nit, Yàlla laa wóolu. Xam nga man Yàlla laa sopp, Yàlla laa bëgg. Te damaa xam ne ci biir waxam ji nee na naa fàttaliku 3 fanu bàmmeel.
Ay 3 fani bàmmeel, 3 fani bàmmeel ak a garaaw. Ay 3 fani bàmmeel ba malaaka mi la pëng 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 ma yee la nga ne doju duju.
Xam nga lan moom si gën a neex? Moom dafa nëbbatu. Su génne woon kanamam wax, yar bi da koy dal. Nee naa la ñetti nit xam naa leen yoo xam ne wax nañ soxna Aïda Diallo. Ñoom ñëpp a ngi ci ay jafe-jafe. Li imaam boobu wax dafa am solo.
Waaw.
Imaam Kanté boobu.
Waaw, leeral na ko.
Li mu wax dafa am solo. Nee naa la am na ñoo xam ne ay nitu dëgg la ñu. Xam nga am na ñoo xam ne ay nitu dëgg la ñu.
Mbir mi nañ ci tey te ku ñu wax na nga wax lu la wóor. Man avant may wax, bi ma njëkkee def vidéo, moom déggul wax ji bu baax. Dama ne maa ngi ñaan Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, ku ko xam wala mu jege ko nga wax ko ne ko na ma may audience. Ku xam soxna Aïda Diallo nga wax ko wala nga jege ko ne ko mu may ma audience. Man sama yitte, li ma bëgg man ci àdduna, li ma bëgg leen rek laa bëgg. Serigne Saliou Gueule Tapée ak soxna Aïda Diallo ñu ànd nekk benn ndax seen cant gi jëm ca kanam. Aw ma droit bëgg loolu.
Ankay.
Ma loolu laa bëgg.
Ndeysaan.
Li ma bëgg mooy gis sëñ Saliou Thioune toog ci digg bi, soxna Aïda Diallo toog ci wetam, ay yaayam toog ci seen wet ñu rang na ko baayam doon defee mu defe ko noonu. Aw ma droit bëgg loolu.
Ankay.
Waaye kii génn nañ ko ci cant gi, génn nañ ko ci yoonu murit gi. Dégg naa koo xam ne sax dane kii dañ ko war a génne ci yoonu murit.
Waaw, loolu wax nañ ko ci commentaire.
Dañ ko war a génne ci yoonu murit. Yoonu murit kenn mënu cee génne kenn. Kenn mënu cee génne kenn ndax yoonu murit Yàlla rek moo ci mën a génne nit. Yàlla moo ci mën a génne nit. Yoonu murit Yàlla moo ci mën a génne nit. Muy nga def loo xam ne génn nga ci lislaam. Ndax ku génn ci lislaam rek génn nga ci yoonu murit.
Dëgg la.
Ku nekk ci lislaam yaa ngi ci yoonu murit. Yaa xam Tiijaan nga, yaa xam xaajar nga, yaa xam laayeen nga, ñëpp ay ku ñëpp ay murit lañu. Murit laa mooy jàmm bu jëm ci Yàlla. Te ñun ñëpp ci Yàlla lañ bëgg a dem.
Dëgg la.
Maanaam buñ ko bëggee ci Yàlla lañ jëm, buñ ko bëggul ci Yàlla lañ jëm. Gis nga dama ne mbir mi sëñ Bamba amul yoon.
Dëgg la.
Yoon bi Seydina Mohamed tracé woon ca la jaar. Képp koo xam ne def nga loo xam ne yonent bi bëgg ko, sëñ Tuubaa bëgg ko. Ku def loo xam ne yonent bi bëgg na ko, sëñ Tuubaa bëgg na ko.
Waaye Serigne Bass, doguma la, daf ci am ñoo xam ni dañuy ay borom xam-xam ci réew mi. Daanaka ñi ci wax yépp dañuy mbubboo turu daal kilifa ci yoonu murit. Ñoom ñëpp ñu wax ci te gisuñu ba tey képp kenn ku nga xamante ni nii wax nga ci wax joo xam ni am na foo ko teg wala nga wane ci ay preuve yoo xamante ni yu légal la bu nit ñi mën a sukkandiku. Ndax bu ñu xoolee ci màggal gi, ba ñu nee soxna Aïda Diallo dafay maye ay sëy, loolu àdduna yëpp seede nañu ne ba sëy yi bañ ko doon maye sax fekku ko fa. Ba ñu nee it moom ci jëmu boppam dafa uuf ay xale di tudd doom, amul benn vidéo bu ñu wanee ñu ne tudd na ci doom. Ba pare ay nit yoo xam ni dañuy wuyoo ci turu Mbàkke Mbàkke, jël ko di dox digganteem ak xalif général, di def ay jikko yoo xam ni kenn xamul nan lañ ko mën a tuddee. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga maa fekkee. Moom la police bëgg. Lii maa ko fekkee. Moom dara gënu koo leer. Man nag damaa fekkee. Muy ci gàmmu gi paase nii. Gàmmu gi gis naa koo xam ne yor na doomam. Jékki-jékki ñëw jox ko soxna si. Bi ñu toogee ci biir saalam. Mu jox ko soxna si, soxna si uuf ko. Téye ko nii, tam-tamal ko, ñaan ci delloo ko, delloo ko. Léegi loolu bu ko si internet bi ñu ko filmé woon, génne ko rek ñu ne ma ngay tudd doom. Loolu moom ci màggal gi. Man am na ay sources yu leer. Yonent bi nee na, Yàlla nee na bala ngaa xabaar bu la dikkalee na nga ko gëstu. Xool ba xam ndax dëgg la am du dëgg. Man am naa ñu nekk foofu ñoo xam ne fa la ñu màggale, fa la ñu gàmmoo. Man bi ma wootee, bi ma leen laajee, ñuy wax ma ne ma soxna si, te soxna si waxaatal waxaat na ma ko man. Keroog bi ñu toogee waxaat na ma ko. Nee na ma gis nga man damaa feebaroon ci màggal gi. Damaa feebaroon ci màggal gi. Waaye bi ñuy ban bi ma yeewoo laa dégg site internet yi naan dama doon maye sëy, dama doon tudd ay doom. Soxna si téye na doom rek ñu foto ko. Wax naa la ne la gis nga Sénégal bu la bëgg a yàq da koy jaral lu nekk. Waaye yow mi nga xam ne yaa jël sa oto paas dem Medinatu Salaam. Kenn invité wu la. Kenn woowu la. Nga def ay pexe di def ay pexe ba dugg ci saalu Aïda Diallo. Taal sa portable di ko enregistré. Ci gàmmu gi am na ci. Am na waxtaan bu doon waxtaan foofu ci biir néeg bi. Am na koo xam ne yor na portable di enregistré soxna si. Te soxna si li mu wax yépp maanaam amul loo ci mën a teg. Sama borom kër bi ma demee ba nga xam ne mi ngi waaj a wuy ci boromam. Pare woon naa pour dem foofu. Bi ma waajee pour dem ne ko may ma ma def 2 fan. Mu ne ma toogal foofu. Ne sëñ bi damaa dimbali. Ne su ma demoon dey 2 fan rek mu wàcc liggéey. Maanaam ak coow lii mun na ne sax maa ko rey. Mu ne daan nañ wax ma koy enregistré ci feewu dundam. Mais su ma demee ba guddi ma teg ko déglu ko, damay bëgg a sànni téléphone bi yuuxu. Loolu la fa wax.
Ndeke am na ko yor téléphone am, toog ci wetam di ko enregistré. Bu fa xool lu ñaaw nag léegi, loolu dafa jar a génn ci internet bi. Xam nga ngir lan? Dañ koo bugg a yàq, amuñu bunt buñ ko yàqee. Ñun nag Yàlla moo ñu fi teg. Xamuñu ndax dinañ fanaan tey. Yàlla moo ñu fi teg. Lépp loo xam ne gis nañ ko, ñu jël ko di ko teg ci doomu aadama te mu mën koo yàq, man dinaa ci wax. Te du ci soxna Aïda Diallo laa commencé. Ñi ma xam dëgg-dëgg xam naa ne mënuma fekk ñaar. Man li ma ci dugaloon, xam nga lan la? Li ma ci dugaloon, ñaari camp la. Ma bëggoon a fexe ñaari camp yi nekk benn. Ndax ñaari camp yu warul am la, ñaari camp yoo xam ne benn la. Ma bëgg a fexe ñu nekk benn. Ma lancé appel. Bi ma lancé appel nag, camp bi woo nañ ma. Maanaam soxna Aïda Diallo woo na ma. Dem naa waxtaan ak moom. Te xam naa ne jox na ma benn assurance boo xam ne ci gémmiñu boppam moo ne ma Serigne Saliou Gueule Tapée nit ku baax ngi noonu. Ne samay waa kër nag bu kenn wax, ndax mbir yi mën naa soppeeku. Te ku ci wax dara bu mbir yi soppeekoo nga ruus. Mais xoolal gaa yi féete ci camp Serigne Saliou Gueule Tapée. Waxuma Serigne Saliou Gueule Tapée de. Dégg naa ci doomam yi ñuy wax naan ay nagu sën ba. Ay nag moom, ay nagu sën ba. Am na ñoo xam ne moom dañ leen sànni ca sën ba. Am na ñoo xam ne dañ leen sànni ca sën ba. Maanaam di sa yow sa tànta, koo xam ne sa baay moo doon sëy ak moom, am ak moom ay doom, mu am ngeen am ay rakk, nga am ay rakk, ñépp ñu tuddee leen Serigne Saliou. Nga taxaw jël micro naan sa tante jooju nga xam ne sa papa moom la gënoon a bëgg, nga ne nañ ko sànni ci sën ba. Waaw, bu ñu sànnee sa tante jooju ca sën ba, mais yow sa papa fa mu tëdd am na lu ko naqari. Soxna Aïda Diallo bu ñu ko sànnee ca sën ba, du neex Cheikh Béthio Thioune. Te ku nekk booy dund, sa papa bu fi nekkee da nga war a def lu ko neex. Sa waajur bu fi jógee da nga war a def lu ko neex. Maanaam sàmm ko lëre ku faatu. Gis nga léeg-léeg ñu ne la sa papa, sa yaay day ceeb bu weex la gënoon a bëgg, nga dem marché togg ceeb bi wax saraxel sa yaay. Loolu ko lëre la.
Dëgg la.
Maanaam sa papa kat diw mi xaritam la woon, tabaski bi jot moo ko daan jox xar, nga ne xaaral ma dem jox ko xar. Loolu ko lëre la. Sa papa kat tantaam yii, sama tante yii, sama tante ji tegoon na ko foo xam ne tegu fa kenn. Ku waxal Yàlla, ku waxal Yàlla, soxna si indiwul lu bees. Li mu doon def nii, li muy def nii, ci kanamu Cheikh Béthio la ko doon defee. Cheikh Béthio li mu doon def ci kanamu Serigne Saliou Mbacké la ko doon defee. Te Serigne Saliou bu ci dara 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 araamoon wala dara yàquwu ci, Serigne Saliou moo koy tere. Bi Serigne Saliou nag mi nga xam ne fekk na Cheikh Béthio yi fecc di tëb di dal, jabaram yi muuru, soxna si, soxnaam yi muuruwunu, waxu ko bàyyi sa fecc mi, waxul muural, waxal. Dégg nga Cheikh Béthio mu ne taxaw na ci kanamu Serigne Saliou, bu daan dem day ànd ak ay soxnaam du ñu muuru. Serigne Saliou wax ko ci dara. Yow doo Serigne Saliou. Te sëñ Cheikh Béthio lu mu am sëñ Saliou moo ko def ci moom. Kon nag bu ko Serigne Saliou seetaanee moom ay soxnaam muuru woonu, bu ko Serigne Saliou seetaanee muy tëgg di fecc, xam nga, te sëñ Saliou jógu fi. Kon nag yow génn ci, maandu ci. Maandu ci. Gis nga sa waajur daal, man de sama waajur, ku mu li mu bëggoon yëpp maa ngi ciy def sama kenn lay kàttan. Léegi xoolal ñi nekk ci Serigne Saliou Gueule Tapée, am na ci ñoo xam ne tey ay waykat lañu. Dama seetaan benn waykat boo xam ne mi ngi way, daanaka woy boobu maanaam woy yooyu gaaruwaale la, maanaam soxna si lay gaaruwaale. Dégg naa ci ñaar xaw ma ñett ñuy gaaruwaale soxna si ci ay woy. Te ñooñu boo daggee ci internet bi di nga gis kenn ki, gis naa ko mu dugg ci benn oto, maanaam di gërëm soxna si, yéeg ci oto bi di gërëm soxna si. Maanaam li tax mu jot ci oto boobu, soxna si moo tax mu jot ci oto boobu.
Ci dundu Cheikh Béthio.
Ci dundam. Xoolal kooku tey nga taxaw di ko way. Am na feneen fu mu gisee muy woy soxna si, di jaar ci turam di ko way, soxna si génne xaalis di ko jox. Xoolal bis boobu, fàtte na bis boobu. Fàtte na bis boobu. Léegi même bu fekkee àndul ak soxna si, du force mu ànd ak moom.
Déedéet.
Ndax kat nga diine kilifa wasila na nekk koo xam ne na la doy. Sëriñ na la doy. Soxna Aïda Diallo doyu la. Waa demal bu ko gaaruwaale.
Dëgg la.
Am nga droit dem Sëñ Saliou Gueule Tapée. Sëñ Saliou Gueule Tapée mii ngeen di gaaruwaaleel, di ko xulool, di ko waxal lu ñaaw. Kenn dégg ko mu wax lu ñaaw.
Déedéet.
Ndax am na maa ko dégg mu ne woo naa ñëpp, amul xàjj amul seen. Kon soxna Aïda Diallo mi ngi ci.
Waaw waaw.
Bi mu ne woo naa ñëpp, amul xàjj amul seen. Ay waay, ñëw la ñë Sëñ Saliou Gueule Tapée, boo xoolee kanamam gii, boo xoolee kanamam gii, doo ci gis lu bon.
Déedéet.
Ku bëgg a defar la. Ku bëgg mbir yi baax la. Waaye dama ne buñ ko ci bàyyiwul nag du baax.
Ay ca mu ngi noonu, buñ ko ci bàyyiwul du baax. Loolu nag wax dëgg Yàlla taxte ñun ñi nga xam ne ay waxkat lanu, li ñu ci jot a jàngat rek mooy ñi ci ëpp amoon nañu problème ak Cheikh Béthio, muy woykat yooyu ci laa bëggoon a dugg ak yow. Ku ci mel ne Omaro, ndax ñun moom dañuy jaar ci digg bi. Ndax Olof Njaaye ko wax, ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Bari na loo xamante ni nii soxna Aïda Diallo moo tax mu am ko ci Cheikh Béthio. Te tamit am na fu mu jaar ak soxna si, am ay ngërëm yoo xam ni yu baree bari yu mu daan yëkkati di ko teg ci deru soxna si, di ko gërëm, di wax ci moom, di ko sant. Te tamit ba am na ay jamono yu ñu tolloon, Cheikh Béthio Thioune daanaka digganteem ak Omaro moomu demeetul noonu. Ba pare nit ñi cantaakun yi dañoo seede ni ku daan gedd la tamit ci biir cantaakun yi. Donc dem nañu ba nga xam ni soxna si nekkatu fi, sëñ bi nekkatu fi, mu jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg soxna Aïda. Loolu nag nekk loo xam ni mbir mu jaaxal nit ñi la, sëñ Bass.
Waa xam nga Papis, gor moo jafe. Gis nga gor, ngay dégg ko fëgg dënam naan gor laa, déedéet. Ngor, ku jaay sa ngor amoo woon ngor ba koy jaay. Ngor kenn du ko am di ko jaay.
Dëgg la.
Gis nga sénégalais, da ngay gis ko tàgg nit léegi, xas ko léegi. Xoolal mag président Macky Sall mii. Ñi ànd ak moom ñu ci bëri tey ñoo doon wax Ablaye Wade tëjal kii.
Waaw.
Ñoo doon wax Ablaye Wade defal kii nangam. Macky Sall gañe Ablaye Wade. Ñoom ñëpp ñu màbb, nekk ay jaam. Daw ñëw ci Macky Sall. Bu fi Macky Sall jóge woon, Idriss Seck toog wala keneen toog, da ngay gis ñu màbbu dawaat ci kooku. Loolu jikkoy sénégalais la. Nee na la ngor. Ngor dafay rafle. Xam nga mënoo jàpp nit daaw. Soxna si yaa gën, yaa fi baax, yaa fi man, yow la seex bi wóolu, yaa yëkkati cant gi. Ren nga taxaw xas soxna si.
Mënta ne.
Loolu ñàkk jom la. Ñii dañoo amul jom. Gis nga wax bi nañ ko wax te dee. Ñoom xam nga lan mooy seen kii. Ki nga woy Serigne Saliou, soo gisee ni ñuy woyee, ñoom ni ñuy woyee nii, soo gisee ni ñuy woyee rek, folklore la ñuy woy. Xam nga ña leen mën a déglu? Jigéen ñi, ndax ñoom li ñuy woy ak musique bi Youssou Ndour di woy ak Wally Seck di woy benn la. Instrument yépp benn lay doon. Xam nga ni ñuy soloo, ni ñuy jëfe, parole yi ñuy wax. Li ñuy woy nii xaw ma kan lañ koy woy, mais du Serigne Saliou. Boo bëggee déglu woykat dëgg-dëgg, demal déglu Khadim Gueye wala Moustapha Seck wala Akassa Samb wala Khadim Kebe. Ñoon ñooy ay jàngkat, ñii ay fokkat lañu. Xam nga moo tax nag lan lañu bëgg? Xaalis lañu bëgg.
Waaw.
Xam nga lan lañu bëgg? Dañuy loterie. Ndax dañ ne soxna si mbiram du dem. Ñoom ñëpp dañ ne soxna si mbiram du dem, day fay. Te billaahi man maa la ko wax nii. Jàppal li ma la wax de. Boroom xam-xam mooy wax ak yow. Kuy gis loo xam ne ñëwagul, ku Yàlla may xaybu muy gis loo xam ne ñëwagul. Mooy sëñ Bass Bamba xewal mii. Li ma lay xamal mooy yar bi dina dal ci ñu bari. Nga ñi ngay lim nii, ñi ngay lim képp, waxuma def nañu, waxuma defuñu. Mais ku ci def, Bougazelli moom ñam na ba pare.
Waaw.
Xam nga am na benn soxna su jigéen ñam na, am na keneen koo xam ne jigéen la ñam na. Ñoom ñëpp lu ñaaw la doon yëkkat di ko teg ci dara soxna si. Ñi war a ñam des nañu.
Kon daal
gaa yi wax ñu gis nga ñi wax ñu ñaaw ñëpp. Man maa la ko wax man.
Yaakaar naa ni Sénégal loolu sax war nañ ci jàngatee ci coowal Bougazelli, ndaxte ba mu toogee di xas soxna Aïda, mooy li nga doon wax, dafa mel ni sa wax ja nga waxoon daa dina yey sénégalais yi, ndaxte nag moom Bougazelli ba mu toogee def ay costume am yu rafet, toog ci ay télé yi wër ko, muy wax kàddu yu ñaaw ci soxna Aïda. Jamono jooju ndekete mu ngi liggéey ci mbiri faux billet, di ci toroxal deru, maanaam yàq deru sénégalais, yàq deru député, yàq deru APR, waaye tamit rusloo le président Macky Sall mi ko wóolu woon, teg ko assemblée. Te nag assemblée dafa nekk foo xamante ni nii dafa diis, ndaxte kàdduy réew mi, kàdduy ndawi réew mi ak yépp foofee lañ koy défendre, sunu constitution foofee lañ koy défendre. Moom ñu boole ko, ndax dañu ne ab député daanaka ñoom ñooy avocat wu sénégalais yi, ndax ñoom ñooy taxaw assemblée, luñ ñu bëgg a teg mu metti ñu bañ, luñ ñu bëgg a defloo lu dul yoon ñu bañ, lépp lu ñu nar a yàq ci suñu réew ñu bañ. Moom ñu wóolu ko boole ko ci ñooña. Mu ngi mel ni tey jii Ku directeuru banque, ñu dénk la banque, nga daal di jël banque ba, daal di tuur xaalis ba lekk ko. Moom nag lu gën a bon loolu la def, ndaxte àdduna yépp dañu ko ñaawlu, te yaakaar naa ni ak soxna Aida bokk na ci li ko topp ba tax mu def loolu. Waa Serigne Bass, li ñu tëjee rek muy question bu mujj bi. Soxna Aida la ñuy tëjee. Ndax boobu ba tey nit ñaa ngi wax. Waaye moom boobu ba tey waxut.
Voilà.
Noo jàngate loolu?
Bala ma laa tontu ci question boobu, nañ wax suñu diggante Yàlla. Ku dee ak sa bàmmeel. Est-ce que soxna Aïda Diallo rek moo fi am ay taalibe jigéen fii Sénégal? Moo fi am ay taalibe Sénégal?
Déedéet, ci ay jigéen déedéet.
Est-ce que soxna Aïda Diallo rek moo fi am ay taalibe fii Sénégal?
Déedéet.
Waaw, ñi am taalibe nag, xanaa ñoom li ñuy def ara li ñuy def araamu li ñuy def pour lan mu dagan ci mu araam ci soxna Diallo, soxna Aïda Diallo araam ci ñële?
Dagan ci ñeneen.
Amul dëkk booy dem muy Touba, Tivaouane, Ndiassane, Niassène. Amul fooy dem te amul ña fa nekk doon jigéen am ay taalibe.
Dëgg la.
Gis nga, ngëm dafa nekk loo xam ne kenn mënu cee forcer nit. Bu njëkk ba yonent bi da daan xeex di gañe di xeex pour ñu dugg ci lislaam. Mu dem ba mu yàgg muy neexalaate, di naxtaan, di def ay kiraam pour ñu dugg ci lislaam. Ñu dem ba jamono bi ñu toll nag, ku nekk ak sa choix la. Ku nekk ak sa choix la. Gis nga, du kenn mooy juger fii Sénégal. Ab nit warul juger doomu aadama, ndax àtte Yàlla rek moo ko mën. Ndax ki nga xool ngëm fa mu nekk sa diggante Yàlla rek la. Soxna Aïda Diallo kenn mënu koo juger génn ko ci lislaam. Kenn mënu koo juger génn ko ci lislaam. Te da leen a gën a maandu. Yow ba mbiri sosoo ba léegi, léegi mu am màggal ga ba léegi. Avant màggal ga Lañ ko doon waxal génn, maanaam def na lii, def na nangam, def mu ne tekk ba jour màggal ga la génn.
Waaw.
Ci màggal gi la génn def jëfam juree ji. Jëf ji nag moo leen sonal, ndax dañoo defee ne woon soxna si maanaam lii mënu ko. Léegi bi mu jëfee jëf juree ji, ñu ne kii kat buñ ko bàyyee mu continuer, ñun ñii dinañ fay. Lan moo tax mu leen di fay? Da ngeen a waroon a ànd ak moom te àndu leen ak moom. Sëñ Sall Gueule Tapée, maa ngi koy ñaan, maa ngi koy wax ne ko man sa mbokk taalibe laa, ñoo bokk Serigne Saliou. Te sa baay xaw ma ko woon, waaye bi mu wàccee liggéey laa xam kan mooy sa baay. Kon dama lay ñaanal Yàlla nga wër, am jàmm, am tee cant gi mu dëgër këj. Waaye gis nga, néeg bu amee ñetti bant du taxaw. Néeg ñeenti bant mooy téye mbaar. Bu amee ñetti bant du taxaw. Te bant bii nga bëgg ñu bëgg loola, yow sax bëggoo loolu. Yow Serigne Sall Gueule Tapée bëggoo loolu. Bant bii ñu bëgg laa jëlloo sànni la ko ci àll ba, ay bu ko nangu Serigne Saliou, bul ko nangu. Sa waajur bu góor dafa bëggoon Serigne Saliou, wëlbati ko nga ñëw maanaam donn sa waajur bu góor ba pare tudd Serigne Saliou. Am nga lu jafe bu la ko saytaan yi yàqal. Ñii naan la sa tante ji sànni ko fi ak dugal ko fi ak maanaam def na léegi nangam nangam. Ñooñu moom bu leen topp, bu leen déglu. Déglul ñi nga xam ne ñoo lay wax dëgg. Jigéen mënta jiite jumaa, mënta jiite jàkka, mënta nekk ilimaan. Am na ñoo xam ne sax ci ngir yeeg noonu, mais loolu dañ koy jël, amul ngir yeeg nangam nangam, nañ ko jël ray ko ba mu dee. Waaye jigéen am na droit nit ñëw maanaam mu doon jëwrinam, ndax fii benn sëriñ fi am. Nga yoonu murit benn sëriñ dong moo fi nekk, muy sëñ Bamba. Fii may waxee nii, yoonu murit benn sëriñ la am, benn kilifa la am, muy sëñ Muntaxa. Kon ñun ñëpp ay taalibe lañu. Dañuy jël rek, dañuy jël maanaam dajale ay nit ñu jëf seeni jëf, jox kenn mu doon jëwriñ bi, mu dem yóbbul sëñ Muntaxa. Loolu moom ci yoonu murit. Xam nga fii ku fi jébbalu ci yow, yaa xam koo mën a doon, koo fi jébbalu day jël jébbal googu dem jox ko sëñ Tuubaa. Ku mu mën a doon nag, koo jébbalu fii, muy sët, muy doom, muy ñëpp, koo ne jébbal naa la sama bopp, boo dëddoo xam nu muy def, day jël jébbal boobu dem jox ko sëñ Tuubaa. Ndax moom dong moo fi mën a téye njébbal mu dëgër këj, ndax li mu liggéeyal Yàlla. Kon nag ñëpp ay darman lañu, kenn moo fi nekk muy sëñ Bamba. Sëñ Bamba nag jógu fi, mooy sëñ Muntaxa. Soxna Aïda Diallo bu dajalee jëwriñ la, pour lan mu tëddee doon jëwriñ?
Mën na koo nekk.
Dégg nga, am naa kenn mu ne soxna Aïda Ndiaye dafa mel ni soxna Aïda Diallo dafa mel ni soxna Aïda Ndiaye Badaloo. Soxna Aïda Ndiaye Badaloo lan la woon? Mais dafa takkoon ndigam, yore ay yore mbooloo. Mbooloo moomu di liggéey di ko jox, mu ci muy def ca Poroxaan.
Ba gis nga li ko Yàlla defal, yóbbu ko ca dëkk ba ñëpp bëgg, mu wàcce ko fi liggéey. Xam nga, mais pour lan léegi ñu nangul loolu soxna Aïda Ndiaye Badaloo te nanguluñ ko soxna Aïda Diallo?
Doy na waar.
Gis nga rambaaj yi ak seytaane ak fimisit, may leen ñu jàmm, ñun sonn nañ soxna Aïda Diallo. Yow mi nga xam ne nag yaay commentaire naan dañ maa may oto, dañ maa jox ay millions, dañ maa jox xaalis. Man ba ma amee oto yàgg na, ba ma amee ay millions yàgg na. Serigne Saliou defal na ma lépp, soxlaatuma dara ci àdduna. Boo ñëwee, damaa bëgg nag, man xam naa dañ may attaqué, xam naa loolu, bañu ma ko ma attaqué, ndax man damay attaqué ay doomu aadama, ndax man du ma su may jaar ci tur bi, bañu ma ko may attaqué. Mais ku may attaqué, xam nga def, da nga naan fàng ci télé bi, wane sa kanam, joxe sa tur. Nee na waruma tudd Serigne Bass Bamba Xewal. Man maa dàq tur ci Sénégal, Serigne Bass Bamba Xewal. Gisoo kenn ku ko tudd, ndax tur bi ñëpp bu ñu xëyee moom la ñuy wër. Serigne Bassirou mooy mbég mi, Serigne Bamba mooy lépp. Xewal ku yow moom ngay wëri. Moom la Serigne Saliou dajale nag, boole ko ci man. Boo dama bëgg képp kuy commentaire wala nga génn télé bi di ma tontu, defal comme man, génnal wane sa kanam, ne man la diw, dëkk bërëb sàngam, man maa wax sëñ Bamba Bass Bamba xéewal nangam. Ku def loolu, dinaa sant, naa la gërëm, ndax tontu bi dina neex. Dañuy wax man damaa bañ ba jël ay millions yu bare bare bari defar sama télé, am jot lool nag. Ay mil Xéewal TV man maa ko moom, te Xéewal TV wër na àdduna bi. Te ku bëgg a gis ay affaires yu yéeme, aboneel ci Xéewal TV. Boo abonné, bësal cloche bi, di nga gis affaire yu yéeme. Man maa moom Xéewal TV. Yow nag, bu fekkee ne da ngaa sa portable, man télé laa yore, maanaam ay millions laa ci def, kenn fekkuma ci, pour rek taxaw wax ak sénégalais yi nii. Awma lu ma ciy tiit, amul ma ciy daw. Bu fekkee nag li may def li da nga may attaqué, na nga ne ma diw laa tudd, maa ngi dëkk bërëb sàngam, man maa la attaqué, te bañ a fen, waxal sa tur rek.
Dootu ko doole.
Boo ko defee, bu soobee Yàlla bi moom dañ koy lijjanti ci saa si. Waaye làqatu ci ginnaaw télé bi, maanaam def say audio naan sëñ Bass Bamba xewal waru tudd sëñ Bass Bamba xewal. Raw naa la yàgg na. Man ci ay man xoolal Serigne Saliou damaa defal fii ma toll ci àdduna, bëggatuma dara, lépp sëñ Saliou defal na ma ko. Am na ay kër, am na ay oto, am na ay soxna, am na ay doom, lépp Serigne Saliou defal na ma ko, bëggatuma dara. Kon yow xamoo kan mooy sëñ Bass Bamba xewal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax Sénégal comme naafeq yi dañuy jëf, waxkatu dëgg yi nañ wax.
Waaw.
Damaa bëgg am na ñu bëri ñu mel ni man, mais ñemewu noo wax, ndax am na lu ñuy ragal wala am na lu ñuy tiit. Damaa booy liggéeyal Yàlla nag, da ngay liggéeyal Yàlla, bañ a am loo ci ragal. Bu ci ragal kaso, bu ci ragal feebar, bu ci ragal dee, bu ci ragal ñàkk. Boo ko defee, Yàlla day def nii bàyyi la ak ñooñu nga ragal, ndax loo ragal rek Yàlla day ñëw bàyyi la ak loolu mu nekk sa Yàlla. Boo ragalee Yàlla nag, Yàlla rek moo sa Yàlla. Man gëwuma kenn ku dul Yàlla. Lor, musiba, balaa, lépp mi ngi ci loxo Yàlla. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba mu bañ a ñëw suñu kaw, bañ a ñëw ci benn sénégalais. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye daal, kaay ma jiite la far force amul fenn. Kaay jiite ma daal moo gën kaay ma jiite la. Kon nag ànd leen nekk benn. Sëñ Bamba loolu la bëgg, Sëriñ Saliou loolu la bëgg, Cheikh Béthio loolu la bëgg. Yàlla na Yàlla dolli leer Cheikh Béthio Thioune, njabootam gi it Yàlla na leen boole ba ñu nekk benn. Soxna Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, Yàlla na Yàlla tàppe seen xol yi, tàppe seen xol yi ba nu ànd nekk benn, liggéeyal Cheikh Béthio. Yàlla ma Yàlla defal lool, loolu rek laa ci bëgg. Jërë ngeen jëf.